Jot na soir d'info. Tey ci pàcc bu njëkk bi ñuy dalal Moustapha Seck, moom moo jiite mouvement Mbao Force 5, bokk ci coalition Diomaye Président. Moustapha Seck, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Salaamaaleykum soxna Naata, ñu ngi lay fay, di nuyu au passage tous les téléspectateurs de la TFM ci biir réew ak ci bitim réew, et surtout population de Mbao bi nga xam ne foofu laa jógee.
Ci kanam sax dinañ waxtaanee ci Mbao, waaye laata loolu, Moustapha, dañuy taxaw tuuti ci actualité, ndax fan yi yëpp sax coow li mooy déclaration politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Gis nañ ko sànq rek mu am bataaxal bu mu bind tontu Guy Marius Sagna, waaye wax itam ci DPG boobule, muy fàttali ni Assemblée nationale ni muy doxee jamono ji ci règlement intérieur am dafa am luñ ci soppi lu aju ci poste premier ministre ak yooyu noonu yëpp. Nee na nag bu fekkente ni fii ba 15 ci weeru juillet defuñu ko, moom nee na dina def DPG, waaye du nekk ci kanamu député yi, ci kanamu benn assemblée bu mu jàpp ni ci kanamu sénégalais la war a doon ak ay partenaires. Loolu lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, xam nga soxna Naata, man damay xaw a reetaan foofu sax quoi, parce que le premier ministre Ousmane Sonko, kenn ku nekk xam na ne débat moom moo ko gën a bëgg ñëpp. Donc loolu moo koy dundal. Donc tey bu fekkee ne Assemblée nationale am na ay manquements, donc loolu damay wax ne faute député yi la, parce que ñoom ñoo waroon régler waat règle ci règlement intérieur bi ba nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko dina mën a ñëw taxaw ci seen kanam, mën a def déclaration de politique générale. Mais li ci ëpp solo mooy que ne Sénégal dafa toll foo xamante ni, soxna Naata, dañu am ay priorité. Suñu ay priorité mooy dund bu cher bi, suñu ay priorité mooy nan la ñuy def ba askan wi vraiment ñu woyofal dund bi. Te je crois que les grandes lignes, les grandes orientations ont été déclinées par le premier ministre Ousmane Sonko. Donc man gisuma urgence su dem taxaw ci kanamu ay député yoo xamante ni vraiment, gis nga ci àdduna da ngay ànd ak ñett ñett ñoo xamante ni ñoom ñett ñoo ñëpp da nga war a ànd ak moom. Kenn ki dafa ñëw ci yow ngir intérêt, kenn ki ñëw ci yow tax ndax dala bëgg taa billaahi, kenn ki ñëw di la indil ay ndëgg sërëx. Ñett ñëpp da ngay ànd ak ñoom parce que ñett ñëpp da leen soxla. Kenn ki nga xamante ni dafa ñëw ci yow pour ay intérêt, chaque jour da lay ñaanal say intérêt mu dox. Keneen ki nga xamante dafa lay indil ay ndëgg sërëx, kooku da nga ko soxla parce que plan bu mu teg di nga ko mën a teggi, ndax sa noon bi ci biti lu mu la def nga teg ko. Donc tey ñun xam nañu waa Benno Bokk Yaakaar lan nañu fas yéene def, lan nañu yan plan nañu teg. Donc loolu nag vraiment ñun.
Mais yan plan ngeen jàpp ni moom la ñu war a def? Xam nga yaa ngi wax ni du urgence certainement, mais nekk na loo xamante ni non seulement tradition républicaine la, mais tamit waxuñu sax règlement intérieur Assemblée nationale, mais moom ci boppam, moom premier ministre fàttali na ko, neen article 55 bu constitution moo wax ni dafa war a dem ci député yi def déclaration politique générale. Naam, joxuñu ko àpp foofu sax nag. Contrairement au règlement intérieur de l'Assemblée nationale bu njëkk bi nga xam ne dañoo waxoon dafa am 1 à 90 jours, maanaam 3 weer.
Waaw, d'accord. Maintenant ñu ngi ci 90 jours yi. Alors ñu ne léegi premier ministre, il faut nécessairement mu ñëw taxaw ci kanamu askan wi.
Loolu koy sax daanaka dafa mel ni débat boobu moom sax.
Moo tax ma ne la soxna Naata.
Mais bii moo tax ñuy convoqué article 55 bu
Moo tax ma ne la soxna Naata, xam nga tey règlement intérieur dafa am ay manquement. Manquement yooyu nag moo waral tey premier ministre, ñun ñi nga xam te ñoo nekk ci coalition Diomaye Président, du ñu nangu mu dem taxaw sax di jàkkaarloo ak ay députés yoo xam ne ils sont inégalants, ay députés yoo xam ils sont pas courtois, parce que xam nañ, parce que ñun dañu nekkoon ci opposition, xam nañ li xew ci Assemblée nationale. Tey kon buñ Yàlla dimbalee ñu dem, askan wi boot ñu ba teg ñu ci kanamu boppu réew mi, li ñu gën a soxlal mooy liggéeyal askan wi, liggéeyal askan wi loo xamante ni tey askan wi dina ci mën a teg loxoom, askan wi dina ko mën a gis. Te man je crois que ci loolu nañ nekk, soxna Naata.
Mais lan moo tax forcément ñu bëgg a jàpp ni xëy na bu demee Assemblée nationale dafay am ay motion de censure comme ni ñu koy xalaatee? Bu fekkente ni kay am nañu loo xam ne gis-gis bu leer la, Assemblée nationale ñoom député yi askan wi lañ fa nekkal, bu ñu gisee lu leer kay mën nañ koo defal vote de confiance mu dem.
Mais soxna Naata, ñun ñëpp xam nañ ne député yi du la volonté bi nga xamante ni moom lañ exprimé woon le 24 mars passé. Ñëpp xam nañ ne député yi nekk ci Assemblée nationale du député yooyu noonu tey le président Ousmane Sonko, vous m'excusez, le premier ministre Ousmane Sonko war a mën a jàkkaar lool. Kon nag li lay war a suli, ñoom dañuy woo ci terrain boo xamante ni terrain politique la, alors que ñun dañu nekk ci temps wu liggéey. Xam nga dafa am ñaari temps, dafa am liggéey, am politique. Politique bi dépassé nañ ko, ñu ngi ci liggéey bi. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey, liggéeyal askan Sénégal loo xamante ni ci loolu nañuy xaar.
Mais députés yooyu justement, ils ont été élus, ñoom tamit dañ leen a fal, contrairement au premier ministre qui a été nommé.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, mais mooy li ma la wax sànq rek. Ay stratégie et plan nañuy teg, te premier ministre Ousmane Sonko ak le président Diomaye, ñun ñoo leen di protéger.
Ñun ñi nga xamante ñu ngi ci coalition Diomaye Président, ñun bu ñu woowee ci terrain politique, ñun ñu leen di wuyu, incha Allah.
Ndax yaa ngi naan ay pexe la, kon yéen tamit pexe la, kon pexe contre pexe la.
Politique la.
Opposition day def pexe, ñu nekk ci pouvoir def pexe.
Politique la. Nous avons été des opposants, ñu dund lu métti ci opposition, waaye nag ñu wër Sénégal gi, wër nga këpp, xam jafe-jafe askan. Moo tax ñu concentré wu ci li nga xamante ni mooy dund bu cher bi, ñu fexe nuñ ko wàññee, ñu concentré wu ci yi nga xamante ni tey mooy jafe-jafe dëgg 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 askan wi.
Mais wax ji beneen bi tamit mooy règlement intérieur bi indi coow bi. Am na ay député ak ñeneen ñoo xam ne sax nekk ñu Assemblée nationale, yàgg nañ ko wax, yàgg nañoo yëglu ne nii lañ ko soppi gaaw ni mu gën a gaawee, sinon dina indi ay jafe-jafe comme ni ñu koy dundee jamono jooju. Lan moo tax boobu nit ñi xaj na faale luñ woon, fullaa luñ leen woon, ñu bàyyi ba tey jii yëf yi indi coow bu rëy, loo xam ne mën nañ ko régler sax? Parce que bu ñu déggee kii di Doudou Wade, nga xam ne moom xam na yëf yi exactement bu baax a baax.
Je salue au passage.
Exactement, moom nee na lii mën nañ koo lijjanti très rapidement, ñu dem soppi ko. Exactement, ñu dem soppi ko, nga xam ne moom premier ministre dina mën ñëw def déclaration.
Waaw, moo tax nag député Coow li jaru ko.
Maanaam coow li jaru ko.
Lu tax coow li jaru ko mooy que ne dañu am ay priorité, soxna Naata. Dañu am askan woo xamante ni dafa am ci li ñu woo ci mooy seen bëgg-bëgg, mooy si seen coono yi ñu wàññi ko, mooy ci ñu wàññi ci denrée de première nécessité. Ci loolu lañ doon liggéey. Loolu mooy li nga xamante ni ñun ci nañu concentré wu di ci liggéey depuis lors. Te dina am yeneen yoo xamante ni fii ak peu ñi dinañ ko gis, te ñu ngi ciy liggéey liggéey bu doy waar. Moo tax ils ont été alertés, naam defuñu ci dara. Léegi nag nañ li laay war a suuli, nañu bàyyi ñu liggéey, parce que loolu daf ñuy tardel.
Waaye duñu pareegum ci question boobu, parce que waa bon Benno Bokk Yaakaar ñoom tam dégg nañ leen ñu ne ñoom tam ñu ngi xalaat ci ay réformes yoo xam ne dañuy dem supprimer article yi permettre président de la République mu supprimer, mu dissoudre Assemblée nationale, waaye tamit motion de censure. Loolu ndax du gën a indi ay jafe-jafe, comme ni nga koy waxee, ñu suux ci mbirum politique bu méttee métti, fàtte li gën a yitteel askan wi? Parce qu'on se rappelle, élection 2019 am na fi présidentielle, mais entre boobu ba 2024 daanaka ci perpétuelle campagne électorale lañ nekkoon ci réew mi, wax ci politique matin, midi, soir.
Moo tax soxna Naata, loolu laa la wax sànq. Boo seetloo, dama ne dafa am temps wu liggéey, am temps wu politique. Ñoom dañu nekk ci politique, ñun askan bi dañu fal pour ñu liggéey, te liggéeyu askan bi ci nañ nekk. Ginnaaw bi ñu yeewee askan wi ci mbuumu jaam yi, ñun ñooy jaamu askan wi, te dañuy jaamu seen soxla ak seen ay bëgg-bëgg. Moo tax wallaay politique bi daf ñuy tardeel jamono ji, parce que ñun xeex nañu vraiment ba fal le président Diomaye, le premier ministre Ousmane Sonko avec l'ensemble de son gouvernement. Ñu nekk nag ci liggéey bu doy waar, liggéey boo xamante ni ñun ñoo leen ci war a gunge et ñun ñoo leen di sécuriser. Donc ñun ñu mel ni Moustapha Seck ak ñeneen ñooñu, ñoom ñooy président, ñoom ñooy vraiment ñi nga xamante ni bu ñu leen wooyee ci terrain politique, ñun am nañ jotu tontu leen. Mais le premier ministre Ousmane Sonko, dañ koy bàyyi mu liggéey liggéeyam. Le président Diomaye Faye, ñëpp gis nañ liggéey bu extraordinaire mu nekk di def.
Ci liggéey boobu noonu, am na lu am fan yi passé, muy dund bi ñu ne dañ ko wàññi, lu ci mel ni ay ceeb, diwlin, suukar. Gis nañ tamit mburu mi nga xamante ni indi na coow, waaye am na yeneen yoo xam ne askan wi jàpp nañ ni moom moo xañ na moom moo gën a sonal nit ñi, te peut-être yooyu tam war nañ ko cee yaatal. On pense à l'énergie, muy wàllum courant bi, gaz bi nit ñi di jëfandikoo, ak wàllum location bi ak yooyu noonu yëpp. Léegi ci kanam tuuti, ndax on peut s'attendre quand même à yeneen tamit mesures yoo xam ne dina alléger askan wi ak jafe-jafe yi ñuy dund?
Waaw, xam nga soxna Naata, Yàlla sax bu muy defar àdduna, defaru ko ci benn fan. Donc il faut que vraiment que le peuple sénégalais soit un peu patient. Te ñun xam nañ liggéey bi ñu nekk, xam nañ ne dañuy jaamu seen ay soxla, comme ni ma ko waxee, dañuy jaamu seen ay bëgg-bëgg. Le président Diomaye, son excellence, wër na Sénégal, le premier ministre Ousmane Sonko wër na Sénégal. Xam nañ jafe-jafe askan wi dëgg dëgg dëgg. Xam nañ ne am na ñoo xamante ni bu ñu ndekkee du ñu añ, bu ñu añee du ñu reer. Ñooñu nañuy xalaat. Moo tax ñooñu bi ñu leen di xalaat, bi ñu demee di waxtaan ak ñi nga xamante ni c'est les chefs d'entreprise comme les meuniers, dañuy waxtaan ak ñoom waxtaan bu serré, mais il a fallu ñu vraiment forcer leen loo xamante ni pour mën a atteindre équité sociale bi, parce que am na ñoo xamante ni tey, comme li ma ko wax, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree duñu
Mais est-ce que forcing boobu aussi c'est la bonne attitude à adopter, forcing bi nga xam ne gis nañ ko?
Xam nga soxna Naata, forcément.
Ak ay menaces aussi.
Non, menace amu ci. Menace am non, c'est-à-dire forcément balaa solution di am, ay discussion am na en amont. Donc waxtaan nañ ak ñoom waxtaan bu xaw a yàgg. Dina am ñu d'accord, dina am ñu bañ, mais au finish ñëpp gis nañ ne am nañ un bon résultat. Ñun ñëpp on a trouvé un terrain d'entente, te ci liggéey boobu nañu nekk, incha Allah.
Ci yeneen denrées yi nag.
Donc ñu leen di ñuy rassurer le peuple sénégalais, di leen wax ne ñu ngi waxtaan ak Acteurs concernés yi, parce que il faut que ay waxtaan di am pour vraiment fii ak quelque temps ñu xool nan la ñuy def ba wàññi location bi, parce que location bi cher na. Ñu xool nan la ñuy def ba wàññi le coût du de De l'énergie.
De l'énergie.
Ñu xool nan la ñuy def ba ndox mi aussi tamit ñu mun ko wàññi. Loolu ñu ngi ciy waxtaan. Waxtaan yi ñuy waxtaan nag, je crois que incha Allah fii ak ay fan yu néew dinañ génnee ay résultats.
Waaw, ci wàllum location bi, yow yaa ngi dëkk Mbaaw déjà rek, n'est-ce pas, ak mouvement bi nga xam ne jiite nga ko. Ci sa gis-gis, yan solution la ñu war a taxawal lu mel ni logement bi? Parce que booy gis am na Sénégalais yu bëri yoo xam ne moo leen gën a sonal, parce que jamono ji bu ñu wàññi woon location bi sax, xañ na bàyyi mburu beeg ceeb bi moom moo leen gënal, ndax boo gisee nit kuy jor salaire am, lu ëpp un tiers bi mu koy def ci location, loolu dafay sonal nit ñi. Te pourtant y avait programme 100 000 logements yi am SICAP mi ngi fi, HLM mi ngi fi, nga xam ne loolu mooy seen liggéey. Lan moo tax ba ci wàllum projet yooyu noonu mënuñu cee gis lu nit sénégalais mën a jàpp?
Waaw, vraiment da nga ma woo ci terrain bu mu miin, parce que je suis promoteur immobilier. Waaw, loolu moo tax nag vraiment bi ñu wàññee coût ciment bi, ma nekk ci à l'aise, te xam naa ne yeneen matériaux yi dinañ suivre. Ma lay wax ne, soxna Naata, man damay prôner exclusivité d'abord. Man dama gëm ne Moustapha Seck mu dëkk Mbao moom moo war a développer Mbao. Man dama gëm Mbao exclusivement d'abord. Sama terroir, man dama war a def lépp avec mes moyens propres pour développer, te loolu maa ngi ci. J'ai mis en place beaucoup de projets de développement communautaire yu mel ni Taaral sa gox, ñuy liggéey ak ASC yi, lu mel ni Bët Gànnaar Bët Saalum avec les femmes, parce que dañuy fekk benn femme bu nekk ci buntu këram, ñu daajal la table, jox la cachet, ne la defal sa projet, jaayal sa ndugg, continuer jaay sa añ wala jaayal sa reer.
Da ngeen koy fekk ci li mu nekk ngeen
Ci li mu nekk, ñu encouragé ko. Donc defal ko table, jox ko cachet. Donc loolu mooy le projet Bët Gànnaar Bët Saalum bu nga xamante ni ñu ngi koy def avec les femmes. Mais li ëpp solo mooy que ne man promotion immobilière bi nga ma woo, bientôt ci Mbaaw di nga gis ñu réaliser fa ay tours yoo xamante ni dina révolutionner immobilier ci Sénégal. Te loolu aussi bu ñu koy def, Yàlla daf ñu dimbali ñu am espace boo xamante ni macha Allah, ñu ciy woo son excellence le président Diomaye ak autorités compétentes yi pour ñu jàppale ñu si loolu. Te incha Allah loolu bu taxawee, c'est parce que dañu gis ne askan wi soxla nañ dëkkuwaay. Dañu gis ne askan wi il faut ñu jàppale leen ci location, il faut ñu jàppale leen ci defal leen ay kër. Moo tax ñu ngi tracé ay espace yu yaatu ba Pout di ko di fa jéem a def ay logements sociaux. Donc 100 000 logements yi, politique bi, man dama jàpp ne dañ ko war a changer. Parce que ñi ko war a jot dëgg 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 ñoo ci jotewul. Parce que 100 000 logements yi, am na koo xamante ni tey bourse am dafa faible trop, kooku dañu war a fexe ba moom ci 100 000 logements yi mu am ko. Loolu nag ay politique la yoo xamante ni ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi revisiter waat politique bu 100 000 logements yi. Et puis je crois que avec lii di ñëw, incha Allah dinañ fexe ba ñëpp a jot ci logement yi.
Ndax Mbaaw amati na espace sax? Ndax amati na suuf?
Waaw, Mbaaw am na suuf.
Am na suuf bu
Waaw, Mbaaw am na suuf boo xamante ni dañuy fay réaliser loo xamante ni incha Allah ci kàttanu Yàlla dina révolutionner l'immobilier. Damay bëgg bañ a développer carrément ci projet bi, parce que du projet boobu moom fi indi, mais comme ci promotion immobilière laay liggéey te ci nga ma woo, dama ci war a mën a nekk à l'aise. Mais nag di la wax ne Mbaaw exclusivement bi may prôné, dama gëm ne man Moustapha Seck maa dëkk Mbaaw, maay defar Mbaaw. Ki dëkk Pikine dafa war defar Pikinam, ki dëkk Géejawaay defar Géejawaayam, ki dëkk beneen gox defar beneen goxam. Bu yàggee Sénégal baax na. Parce que soxna Naata, bu fekkee ne yow, man ak yow dañoo bokk kër, nga am néeg ci kër gi, ma am néeg ci kër gi, Mamadou am néeg ci kër gi, Ibra am néeg ci kër gi, ñun ñëpp kenn ku nekk bu defaree néegam, Kër gi baax na, ñu daje ci ëtt bi, ñu defar suñu Sénégal.
kër gi dana baax.
Donc Taaral sa gox boobu ma lay wax, muy projet de développement communautaire, dafa rejoindre la vision de son excellence le président Bassirou Diomaye ci li nga xam daf ko woote muy Cleaning Day. Parce que Taaral sa gox dafay dem à la base, liggéey ak ASC bi. Def naa ko ak ay ASC depuis 2021. Damay ñëw waxtaan ak ASC bi, ma wax leen lan mooy besoin quartier bi. Mais bu ñu ma waxee besoin quartier bi, ma daajal leen ay bancs publics, indi leen ay lampadaires solaires, indi leen ay garabu coco, indi leen chargeur, ñu jox ma espace public, ñu defar ko en symbiose avec tout le quartier. Donc ñu loolu ñu ngi koy def depuis 2021, te ci kàttanu Yàlla bëgg nañ maaye toute la commune de Mbao. Mais nag da nga may ma taxaw ci Mbao tuuti, parce que damay doomu Lébu di doomu Mbao. Mbao nekk benn gox boo xam ne dafa am spécialité. Mbao dafa am 7 kilomètres de plage. Mbao am benn dex boo xam dafa xali dëkk bi en deux, mais dafa def embouchure avec la mer. Dex boobu diviser dëkk bi, dem servir forêt bi. Ñett yëpp dañu connecté. Ma jàpp ne tey dex boobu suñ ko aménagé woon, def tout autour du dex des activités génératrices de revenus, def fa ay restaurants, ay parcours sportifs, ay aires de jeu pour des enfants. Déjà ñu ngi dugg ci dynamisme création d'emploi. Mais lii gën a neex ci mbir mi mooy que ne ñu ngi am forêt classée boo xamante ni ça fait 700 hectares de terre très bien protégée. Maintenant, cette forêt classée de Mbao, dañu ne Politique bi dañ ko axé vers l'agriculture. Il faut qu'on forme nos femmes dans les métiers de l'agriculture. Il faut qu'on forme les jeunes dans les métiers de l'agriculture. Et agriculture mooy loo xamante ni moom moo regorger vraiment plus de 30 % de la jeunesse, mun na leen jël ci création d'emploi. Maintenant, forêt classée de Mbao mu nekk forêt très bien protégée. Li may ñaan Son Excellence le président Diomaye, li may ñaan le Premier ministre avec l'ensemble du gouvernement, mooy ñu gëstu forêt classée boobu, parce que tey bu ñu ko jëlee, par exemple ñu jël 5 hectares, organiser ay femmes, former leen, ne leen 5 hectares bi yéen da ngeen di béy exclusivement carotte. Ñu jël yeneen groupement de femmes, ne leen yéen 5 hectares bi ci forêt classée bi da ngeen di béy exclusivement ñam bi. Ñu jël ay jeunes, ne leen da ngeen di béy nawe. Ñu def exclusivité ci mbay mi. Su boobaa, je crois que Dakar pourrait atteindre l'autosuffisance alimentaire en vivre. Maintenant, li ci gën a neex mooy que ne tey du ñu manqué ndox, parce que ak mbënn mi dañu draguer ndox yépp mu jëm ci forêt bi. Booy jàll ci autoroute, da ngay gis ay eau stagnante pendant un an, ndox mi du fa jeex. Donc ndox moom moo ñuy permettre ñu mën a irriguer suñu ay tool ci biir forêt boobu, te dinañ créer ay emploi, femmes yi dinañ liggéey, te jigéen nag naata lu mu dugg mu baax.
Mais yaa ngi interpellé Premier ministre, président de la République, mais laata loolu xëy na gox bi nga nekk, yaa ngi koy wax commune bi, maire baa nga fa. Loolu tamit xëy na est-ce que amul nu ngeen mën a defee benn cadre boo xam ne yéen seen idées yi ngeen di am ak xalaat yooyu ngeen mën koo jëmal en attendant que autorité centrale bi di leen fekk foofu noonu ci liggéey bi?
Mais bien sûr, xam nga soxna Naata, moi j'ai toujours prôné pour qu'on fasse la fusion des forces vives de Mbao, parce que man j'ai été candidat en 2022. Mais après dama retirer sama candidature pour plusieurs raisons. Mais j'ai prôné pour la fusion des forces vives de Mbao. J'ai prôné à ce que ñu am benn cercle boo xamante ni képp kuy force ci Mbao da ngay ñëw ñu daje foofu di waxtaanee sunu Mbao. Parce que à l'échelle de Mbao laa koy jël, mais Mbao dafa war a mën a servir d'exemple ci yeneen communes yi, ndaxte Mbao dafa nekk commune boo xamante ni commune bu rafet la, te dafa mën a nekk destination touristique et économique. Bu ñu defaree dex bi, defar géej bi, aménager forêt bi, def fa sax pourquoi pas le deuxième parc national du Sénégal, c'est possible, te ça nous permet de mieux protéger cette forêt là, te du ñu dagg garab. Dinañ jox jeunes yi ñu bay, dinañ jox femmes yi ñu bay, dinañ aménager 10 hectares boo xam pourquoi pas ñu jël parc Hann, délocaliser ko, yóbbu ko Mbao. Jeune Kër Mbaye Fall, Thiaroye, Kër Massar, ñëpp dinañ fi mën liggéey. J'ai toujours prôné à ce que ñun ñu daje ci benn cercle, ñu toog, ñu waxtaan, ñu trouver ay solutions idoines. Maintenant, xam nga politique dafa xaw a doy waar. Te man moo tax des fois damay bañ sax ñu may woowee politicien bi. Damay bëgg ñu may woowee un acteur de développement. Donc loolu ñu ngi ciy travailler, te ci kàttanu Yàlla xam naa ne dinañ.
Seen mouvement bi ci wàllum politique la commencé wala ci ni nga koy waxee ci activité yooyu ngir taxawu jeunes yeeg femmes yi?
Waaw, Mbao Force 5 dafa nekk mouvement boo xamante ni mu ngi départ ci social. C'était un mouvement à la base sociale, parce que comme dañuy nekk doomu dëkk bi, ñu gëm ne ñun ci li ñu am dañ ko war a partager ak suñu askan. Ñu jël li ñu am as néew di ko jox askan wi, ñuy dem di seeti groupement de femmes yi di leen dimbali. Parce que man su may seeti groupement, du ma leen jox xaalis, dama leen jox loo xam duñ ko mën a séddoo. Dama leen jox ay jeux de mbano, parce que jeux de mbano dinañ ko mën a louer di ko dugalaat seen kees yi. Dama leen di jox ay, par exemple selon leurs besoins, ay lot de chaises, wala ma dajal la ay table, jox la cachet booy mën a dimbali ko. Alors ñun noonu nañuy jàppale. Donc social boobu ñu def ko avec les ASC, def ko avec les jeunes, def ko, loolu moo ñu dugal ci terrain politique. Parce que à un moment donné de la vie aussi, bu fekkee da nga bëgg jàppale bi gën a yaatu, il va falloir nécessairement nga dugg ci terrain politique. Et bi ñuy dugg ci terrain politique, Yàlla dimbal nañu ñu ànd ak koo xamante ni moo jar a àndal. Ñu ànd ak ñoo xamante ni ñoo jar a àndal. Macha Allah.
D'accord. Alors ñu ngi tamit ci nawet bi, ñu ngi koy waajal déjà. Gis nañ am na ay dëkk yu bëri wala ay zones yu bëri yoo xam ne bu ñëwee daf leen di sonal, ndox mi daf leen di sonal et tout. Yaa ngi wax ni am na benn solution muy ndox bi ñu koy ŋàcc di ko xañ na jëfandikoo ci wàllu mbay mi et tout. Mais loolu tamit, depuis des années, chaque hivernage, askan wi tam moom la ñuy dund, muy ndox bi dafay ñëw foofu sonal leen, la jël leen wicc malgré tous les milliards yi ñu injecté ci wàllum xeex mbënn mi. Yow nekk nga Mbaaw, xaj na am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund. Ci sa gis-gis, da ngeen di nekk ci terrain bi aussi parfois, lan mooy solution bi nga xam ne war nañ koo am? Xëy na tàqalikoo ak mbënn sax du yomb, mais quand même ñu fexe ba soulager askan wi ju bëri nga xam ne chaque fois bu nawet jotee rek seen nelaw jeex.
Waaw, xam nga askan woowu dañu war leen di war di xalaat. Moo tax du ma bëgg ñuy attardé wu ci politique, parce que gis nga.
Mais loolu moom yéen la moom, sëñ Moustapha, yéen ñi yéen ci politique bi, yéen a nekk amee bu waxu politique bi matin, midi, soir.
Waaw, moo tax nag léegi ñu nekk ci liggéey boo xamante ni ñu nekk ci jub, jubal, jubbanti, te suñu jub, jubal, jubbanti bii, soxna Naata, dara du ko faagagal. Suñu jub, jubal, jubbanti bii, dinañ fexe redressement fiscal yi jàll, dinañ fexe bor yi nga xamante ni joxe woon nañ ko ci DER ak FONGIP ak yeneen yeneen kii mu jàll. Te maa ngi saluer au passage
Pétrole bi tam nga xam ne séddale bi dina jaar ci yoon.
Léppay jaar ci yoon ci kàttanu Yàlla. Alors di la wax ne kenn ku nekk si ñun da nga war a am élan patriotique. Moo tax man si mouvement bi ma jiitee avec les gars du mouvement, ñu tegoon beneen projet de développement communautaire bu tuddoon opération Zamzam. Opération Zamzam dafay dem acquérir ay pompes, dem di xool yan ñan ñoo soxla ñu pomper leen seen ndox seen biir kër. Te képp ku ñu dem sa kër, bu ñu la pompalee ba pare, bàyyi nañu fa saaku ceeb ak diwlin, ndax bu taw bi ñëwaatee.
Te ñoom seen dërëm du génn.
Waaw, seen dërëm du génn. Donc ñun ñoo leen di pomper seen ndox, jëndal leen saaku ceeb ak diwlin, bàyyi ko fa. Saaku ceeb ak diwlin boobu daf koy permettre moom bu ndox mi ñëwaatee dina ko mën a pompel boppam, parce que du tali outil dépense.
Mais loolu solution bu jàmp la. C'est vrai, li ngeen di def baax na, rafet na, mais solution bu jàmp la, maanaam solution bi nga xamante ni sur la durée, du yéen sax caagi, du yéen yéen a ko war a wut, c'est ça.
Waaw, loolu ñun la sax. Parce que ñun ñooy état. Parce que ñun ñoo fi nekk. Donc loolu ñu ngi ciy waxtaan, di xool nan nañuy vraiment régler problème mu mbënn mi une bonne fois pour toutes. Dina jafe nag. Dina jafe parce que si jamono dañu toll si jamono joo xamante ndox dafa bari. Dina jafe parce que tey à Mbao dragué nañ ndox yëpp yóbbu ko ci marigot de Mbao. Après mu indi woon jafe-jafe ci population, parce que marigot de Mbao dafa nekk, il faut que ma taxaw foofu, marigot de Mbao dafa rafet, soxna Naata. Dafa nekk marigot boo xam dañ ko am naturellement.
Bu ñu la déggee kon Mbao moom instant yi war naa.
Mbao dafa mën a nekk une destination touristique et économique, parce que dafa am géej, am dex, am àll. Ñett yëpp connecté. Ñun en tant que promoteur immobilier ñu indi un très grand projet, di ko waajal, war ko def ci wetu marigot bi. Te loolu bientôt dina juddu, te population de Mbao environ et Sénégal gi yëpp ñoom ñoo ciy bénéficier.
Waaw, te bu boobaa tam yéen promoteurs yi ngeen di wàññi njëkk yi tamit, parce que bokk ngeen tamit ci nga xam ne Sénégalais yu bëri mënuñoo fexe ba am kër.
Non, bu baax. Non, bu baax, non, bu baax, non, bu baax.
Ñu ngi ci loolu. Wax sànq ni wàññi nañu matériaux de construction, yaa ngi koy wax sànq, kon dafa war a répercuter Voilà.
Forcément coût yi day wàññi. Forcément coût yi day wàññeeku parce que.
Soit location bi wala vente. Et puis waaw, nga baal ma rek ñu eggale, ñu daanele ci question boobu, c'est important parce que location vente, c'est vrai que HLM ak SICAP ñoo ko doon def, mais y a des promoteurs privés yoo xam ne dañ koy def, mais xañ na ni ñu koy joxee moom moo metti, parce que bu ñu ñëwee ne la par exemple appartement bi wala kër gi 80 millions la, da ngay ñëw joxe benn apport bu 20 millions wala 30 millions, li ci des, xam nga loolu moom du ñëpp ñoom ñoo ko mën.
Ñoo ko mën.
C'est ça. Léegi tamit yéen tam, est-ce que jotul tamit ngeen def yeneen, maanaam du ma ne sax da ngeen di concurrencer HLM wala SICAP, mais ngeen def de telle sorte que nit ñi tamit mën cee jot, avec l'aide de l'État bien évidemment?
Bien évidemment.
Ñoo yore foncier bi.
Bien évidemment, soxna Naata, promotion immobilière. Man sam papa Maniang Seck, ma koy ñaanal fu mu tëdd gënal ko.
Amiin.
Fi mu jugee.
Amiin.
Moo doon pionnier bi à la promotion immobilière. BHS la nekkoon, après mu génn BHS def Société pour la promotion de l'habitat social. Defuma promotion. Alors ci loolu ñun nañu duggee ci promotion immobilière. Man ak sama grand frère bu tudd Doudou Niang Seck, muy jàmbaar, ma koy nuyu au passage. Donc ñu dugg ci promotion immobilière, ñu ngi terrassé ay sites yoo xamul mu ngi nekk Pout. Mais su ma la waxee njëg li, nga war a xam ne ñëpp mën nañ si jot. Te fépp fu ñu dem si cadre suñu liggéey, dinañ dugal courant, dinañ dugal ndox, dinañ fa def ay tali. Parce que loolu mooy suñu ay objectif. Donc ñun duñu ay promoteurs yoo xamante ni dañuy ñëw Ut xaalis dem.
pour profit.
Déedéet, dañu bëgg vraiment jafe-jafe askan wi gën a wàññeeku, parce que tamit son excellence le président Diomaye loolu la bëgg, le premier ministre Ousmane Sonko loolu la bëgg, donc l'ensemble du gouvernement tamit loolu lañ bëgg.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf, merci Moustapha Seck. Ma fàttali ni yaa jiite mouvement Mbao Force 5, bokk ci coalition Diomaye président. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Mu nuyu samay soxna.
Oui, très rapidement. Ah ma
Di leen nuyu.
Polygamie dafa xew.
Waaw, di leen nuyu, di leen gërëm, ñuy nekk ñoo xam ñu ma jàppale nañ.
Macha Allah.
Alors du nuyu tout le mouvement Mbao Force 5, parce que yàgg nañu ànd te vraiment kenn kiiwu ci, vraiment c'est des gens très fidèles. Mais nag may nuyu kenn koo xamante ni dafa sori ci man, muy sama grand frère Doudou Niang Seck. Am lu bëri lu ma xam, moo ko def ci man. Donc may nuyu aussi au passage le ministre de la formation Moustapha Sarré, muy un homme intègre, muy un homme bien, muy un grand travailleur. Genre nit yooyu bu ñu nekkee ci gouvernement, da ngay am yaxin ne liggéey bi dina àgg.
Incha Allah, merci beaucoup. Coalition des polygames, merci beaucoup Moustapha Seck. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Ci kanam tuuti incha Allah ñu jàll ci xibaar yi, ñu yaatal ko.